Bougane dem na ci ay gox. Am na yéenekaay bu ci dikkaat, dinaa ci dikkaat. Moom si yoon bi ci boppam ni lii dal Malick Gakou moo ko dal. Dañ leen téye ne leen doo leen doxal. Bougane ne man damay dem seeti ji parce que man maa woote ne séddoo coono yi. Ba mu koy woote boobu yàgg na. Séddoo coono googee ñu ne ko mukk nag doo ko fi séddoo. Ca Kédougou Bougane dem na fa, fekk fa ñoo xam ne nii daanaka moom dafa jàpp ne bu ñu ndóolee rek nguur gee leen dóoral. Ndax Kédougou googee kat la fa nekk ñoom si boppam waroon na nekk gox diwaan yi gën a suqaleku ci Sénégal.
Dëgg la.
Or laa lay tegal de.
Waay.
Wurus.
Di jeeg ji bëgg.
Waaw.
Wurus fa mu nekk ñu ko fay génn te ñoom boo fa demee jeeg ji doo fekk ñu takk wurus.
Ndeysaan.
Kédougou.
Loolu moom.
Ndóol ga bari na fa lool.
Ndeysaan.
Metti na fa lool. Te pourtant fa la or ba jóge. Yàlla baax na, Yàlla bu sunu pétrole bi mel noonu.
Ah.
Amiin waay.
Laas yéene kaay ne la primature, les secrets d'un catalyseur d'ambition. Kon ñi ñëpp jaar nañu ci primature, ku si nekk samp na nëndëm. Bun joon nit jaar na fa woote ala accu.
Amul bàyyi.
Amul bàyyi. Man bun joon sax, man bun joon dañoo nëbb boppam parce que xaw ma ne woon ne lii mi ngi ci moom.
Bi mbañ.
Pour man digal jëfe rek lay defee.
Bi bañ mi ngi si moom.
Il a la
Xaw ma woon ne ñaani bañ naa dafay woote ñaani bañ naa moom it.
Bi bañ.
Il a la bénédiction de son.
Mentor.
Oui, c'est clair.
Il a la bénédiction lu leer nañ.
Yàlla baax na. Le Témoin yéene kaay di ko dëggal, l'ancien premier ministre a officialisé sa candidature. Dañ ko doon laam-laamee rek moom Boun Dionne. Donc moom digganteem ak président Macky Sall bu doon sëy sëy ba tas na.
Demul bay tas.
Wala danoo fay rek.
Tey la gën a neex.
Dafa fayut sax.
Ah, kon baara yëgoo la.
Demal.
Ah, am na baara yëgoo, nanu ko yëgoo rek daje ca rond-point ba. Mën na nekk tamit de.
Allahu akbar.
Mën na nekk parce que ñëpp dañu ko xamee Baye Fall boo xam ne nii daanaka la Macky na zone yëpp moom moo ko réalisé wala bokk na sa ñàkk a door tool ba moom moo ko ruuj. Tey jii nag ñëpp doon njort ne kon Macky bu joxeñee rek daf fay jaar.
Waaw.
Mu nekk foofu nga joxoñ du ma fa jaar de.
Ñaani bañ.
Sama yoon laay joxoñ. Lii mbëtt mii bëgg moom la bar bi bëgg, la Amadou Ba bii tànn bi nga tànn li mu bëgg, man moom laa bëgg. Kër gu weex gee dama fa bëgg toog jiite réew mi.
Toog ci siège ba.
Moom it de, ah kay. Moom Amadou Ba non réew mi xoola Boun Dionne. Yeneen ko gis bi bu nekkee directeur campagne ba yéeg ci xam am na benn oto bu mu yéeg bi def nii dem nag ay waay yàq nañu nit ki waay moom il n'est pas politique boo ko xoolee. Bopp bee baax, liggéey la xam.
Administrateur la, c'est un technicien.
Waaw, bu ñu yàq genre profil yu baax yi.
Ah la la la.
Am na ñoo xam ne état nguur gu ñëw daf leen war a soxla.
Est-ce que du ndigal Mi ngi ci suuf.
Dañ fa war a liggéey. Ah.
Ndigal jëfe googu noonu ñu ko xàmmee.
Ah.
Est-ce que
Est-ce que tam wéyewul ndigal dañ ne ko doxalal.
Waaw.
Yow dama rek.
Baye Fall, est-ce que dina tàggoog sëriñam?
Waaw.
Waaw, dëgg wax nga dëgg.
Ah.
Ndigal la rek, façon ndigal bu ne. La rébellion surprise si ñenn ñi.
Damay laaj dong.
Waaye nag laaj bi moo di sans appareil politique ndax bun dana def effet.
La question c'est est-ce que ce sera sans l'appareil?
Parce que nag- Fu mu nekk nag appareil baa nga ca Amadou Ba moom.
Mais Officiellement.
officiellement.
Mais officieusement.
Xam nga Appareil du rek nit ñi nga mën a am fii fee fee fee. C'est tout un système. Mooy porter sa candidature, y compris les moyens qu'on pourrait dégager. C'est ça également.
Donc officieusement, est-ce que l'appareil ne lui appartient
Mais Boun Dionne da lay wóor ne pour moment def maillage mi nii fu nekk mu am fa représentant wala fu nekk mu am ku ko fa teeru bu fa demee dana jafe.
Bu weesoo PS, bu weesoo PDS.
PDS.
Ak peut-être yeneen parti yu yàgg yi, mais yan parti ñoo am cellule dans les quartiers?
Tey ji da lay wóor ne ah Boun Dionne mi bu demoon ban xool.
L'appareil va jusque là.
Khombole peut-être est-ce que dina am ko fa teeru?
En tout cas.
Parce que mënu ko tëgg instant bi.
Mais justement, l'importance de ce que Mamadou Fofana disait, réceptacle ay Aly Ngouille Ndiaye, les autres frustrés.
Oui, mën na nekk.
Donc, ce qui fait que officieusement, il peut avoir l'appareil.
Aly Ngouille Ndiaye di demal boppam.
Aly Ngouille moom candidat.
Mais deuxième tour amee na.
Waaw bu
Bu parrainage bu Aly Ngouille jàllul si parrainage nag.
Deuxième tour moom moom retour bàyyi la rek touru famille la après dañuy dajawaat rek.
Il a perdu 16 maires.
Naan boisson waxtaane ko. Ñun Sénégal kase. Après Mame Boye Diao, Aly Ngouille Ndiaye, kii nga xam ne moo di Boun Abdallah Dionne nag moo samp ndëndëm parce que ne jàkkaarloo Amadou Ba moom it dem ci présidentielle yi. En tout cas Boun Dionne défie le Benno. Yéenekaay boobee daal dina si dikk. Ñu ñëw ci ba tey ci l'évidence yéenekaay dafa ñëw ci AFP moom bu Moustapha Niass nee nañu gongo. Ñoom nee nañ dañuy doxal lu président Macky Sall wax moom la ñu wax te Amadou Ba la wax, kon ñoom it Amadou Ba la ñu wax. Tomboronkoto, Mako, Missira, Kédougou, Tambacounda, Kaffrine, Bougane Gueye Dany dem na fa.
Xam naa moom politicien yi moom moo ci ëpp carburant.
Yàlla bu mu dog balaa.
C'est un anti-système.
Kii moom ñun gisatuñ ko di.
Balaa xew mi di jot.
Yéen a ngi gis Bougane ci kër gi.
Sénégal a ko ñor.
Ah. Te ñun bokk ñu Sénégal.
Sénégal moo ko ñor. Ah.
Kër gi tam këram la tamit nag, na fàttaliku ne itam ay nit a ngi fi.
Mais instant yi sénégalais yi ñoo gën, ñoo ñu ëpp jafe-jafe.
Mi ngi fi ñëw.
Est-ce que du dem ci ñeneen ñi ko xamul?
Ah, parce que ñun xam nañ ko ba pare.
Xam nañ ko ba
Waaye nag mooy suñu njiit, dañ ci am wàll.
Booy waar Booy waar da ngay waar ñi waaroogul.
Actionnaire majoritaire lañu ci moom.
Waaw.
Mais ñun actionnaire majoritaire lañu ci moom, dañuy laaj suñu wàll.
Booy taxaw da ngay taxaw ñu nekk ci soxla.
En tout cas dem na fa moom Bougane Gueye Dany, nee dafa dem fekk ji askan wa nga xam ne daanaka nguur gi daf leen lottaloo. Dem na xool seen i jafe-jafe, waxtaan ak moom, la mu ca mën a saafara mu saafara, la sa des mu jox leen rendez-vous février 2024 bu fekkee fal nañu ko mu andi ci solution. Jun John mi moom bun adversaire bu sérieux la nag. Ah waaw, bun adversaire bu sérieux la.
Dëgg la.
Nañ waxante dëgg. Bun desul ginnaaw de.
Bu ñu ko xeeb.
Buñ ko xeeb.
Adversaire non négligeable.
Ah, 2019 de moo génnoon wax résultat yi.
Nee naa la bun desul ginnaaw.
Benn yoon.
Bun kanam la jëm. Vox Populi nee na John refuse, c'est que Asma bëgguma sa jikko. John refuse donc de s'aligner derrière Amadou Ba, mukk dellu ci ginnaaw, bun kanam rek. Il a déclaré ses candidatures à la présidentielle. Bakary Domingo Mané, journaliste analyste politique, nee na Boun Dionne n'a pas tout à fait tort de candidater face à Amadou Ba. Kon ni mu ko defee foofu la. Buñ sukkandikoo ci Bacary Domingo Mané, Amadou Ba part avec l'atout que les autres n'ont pas. Ku ko wax loolu, président Macky Sall ci RFI. Fa la ko waxee. Nee na il est le candidat d'une majorité qui le soutient, même si son poids personnel va jouer. Moo wax de, président Macky Sall moo wax de.
Nee na la.
Nee na il est candidat, Amadou Ba, d'une majorité qui le soutient. Atu bango. Même si son poids personnel va jouer. Amadou Ba. Kon nag loolu mooy atu bi nga xam ne am na ko te Boun Dionne amu ko, Mame Boye Diao amu ko, te Aly Ngouille Ndiaye amu ko.
Waaye nee na ko si même si son poids personnel.
Même si, waaw, dane donte poids bu muy peser dina ci compter, waaye tamit ñun dinañ kaa portel. Je ne suis pas candidat, moom président Macky Sall, mais je reste le président du parti jusqu'à nouvel ordre et le président de la coalition.
Ñaaw.
Dissolution bu PASTEF, nous n'avons fait qu'appliquer la loi dans toute sa rigueur. Président Macky Sall moo wax loolu ci RFI. Nee na parti bi ñu tas def ñu dul appliquer li nga xam ne moo di loi bi.
Luy loi bi.
Moom mooy wax de. Le Quotidien yéen kaay ne candidat à la présidentielle, Mahmad veut être l'élu. Mon parcours personnel auprès du président mais lan m'incliner naturellement à la poursuite d'un tel combat. Boun Dionne décline ses engagements. Moom teel na di ma nga ca de, ma nga ca programme ba de. Mi nii la génne leen seeni programme, nit ñi xam.
Nag mooy dëgg de.
Serment d'un homme engagé. Waaw, moom wax fa dëgg, moom Baye Fall la woon nag.
Waa.
Baye Fall la woon de.
Ndigal jëfee la xam de.
Ndigal jëfee. Waaw, moom liggéey bi baax daf ko doon defee na mu waree. Nañ waxante dëgg.
Moo fi génn wax pourcentage bi de.
Kii kan la? Loo wax yow kii Chimère. Chimère moom lépp lay topp, nee na ma logé 14 heures. Loo ma ban heure la nga ne ma logé? C'est 14 h 25. Ok, waaw, dañ jum ci kii bi kon. Du 15 heures, 14 heures.
Heure bu
Chimère lépp lay topp. Bougane Gueye Dany sa xoosantoo xoosante na fa. Sa macro. Sëñ maa wax ne kii na fa macro.
Macro la kenn.
Sa Missira, sa Sirimana, Sabodala, Bafe Saraya, moom dem na fépp. Bougane Gueye Dany soutient les populations donc ab lan appauvrier lu mu ci appauvri nguur gee leen daanaka nag moom dafa jàpp ne nguur gee leen lottuloo. Yéene kaay bi daal na si dikk na également si Boun Dionne ba nga xam ne samp na ndëndëm yoor yoor. Yéene kaay sax tey foofu la génne présidentielle de 2024, Boun Abdallah Dionne, le vrai choix de Macky se dévoile. Nee nañ neexul ba neex, ndekete Amadou Ba du tànneefu président Macky Sall. Macky Sall nag candidat mi ngi doog a wanewu.
Boun Abdallah.
Candidat am ndekete Boun Abdallah Dionne la.
Un choix de cœur.
Yoor yoor moo ko wax de.
Cœur.
Nee na xolam ci boppam moo bëgg Boun Dionne.
John
Et sa raison.
Ah.
John l'original.
Ne xol bee bëgg Boun.
Mooy John l'original.
Xol bee bëgg lan?
Léegi nag.
Xol bi.
Waaw.
Des na ndax sénégalais yi bëgg nañ ko.
Xol bee bëgg lan, maam?
Xol bee bëgg Boun.
Xel bi ku mu bëgg?
Xel mi di Amadou Ba la dem. Xel ma ca Amady. Xol bi ci Boun. Reste nag ndax sénégalais yi moom dinañ bëgg Boun wala Amadou. Wala ña sa des.
Sénégalais yi de ñooy décider.
Kase tànneef bi wóor. Point acte moo wax loolu de. Mahammed Boun Abdallah Dionne s'émancipe lan s'émancipe de Macky Sall. Dafa fippu.
Est-ce que fippu na?
Bàyyeeku na.
Ndax bàyyeeku.
Ber na daaraam.
Ndax ber daara.
Wane na boppam.
Waaye nag laaj bi samp moo di appareil politique bi nga xam ne nekk sa ginnaaw, ndax dana ko jural jàmm. En tout cas moom osé na. Émancipé la woote, demal boppam. Def ne Aly Ngouille Ndiaye ak borom shooting bi nu mu tudd, Mame Boye Diao. Woote na lan? Oji la woote.
PS, Plan Sénégal émergent.
Plan Sénégal émergent.
Ci ay kàddoom woote na.
Très bien. Moom sa ñàkk a togg sa la bokk.
Ci ni ma ko liiree daal, benn message subliminal.
Borom mottali yéene yi.
Mi ngi nii nag.
Moom Khalifa Sall yaru ba dee. Foo ko fekk day ree, boo nekk Khalifa nga dund sax muy ree.
Après mu jooy.
Fa baax.
Waaw moom, waaw, boo amee lu ko met tuuti mu jooy.
Xol bi salaatul fatiha si nekk.
Khalifa xol bi day wàcc kaamil. Moom Khalifa Sall. Dem na sa Tiwaawan. Waaye nag àndul ak Barthélémy, loolooy laaj bi, ani lu waral àndul ak Barthélémy Dias? An lan moo waral àndul ak Barthélémy Dias? Benno dans tous ses éclats, Benno moom amatu fi. Une candidature qui peut faire mal à Amadou Ba. Loolooy lépp nag, loolu lañ jot. Nee nañ candidature la boo xam ne nii day def effet de bee boo Amadou Ba waajal. Du yomb de. Walf Quotidien nee na candidature Boun Dionne mi ah benn ama dese. Boun Dionne mi candidature am bii dama ne du yomb. L'exclusif daanaka foofu la génne. Boun lala ni mort vif. Te Yàlla. Ah dépêche la dugg tigi dekk te démb dañu ko teeru foo sànni bàtt mu takk sa Tambacounda mooy borom Tamba.
Moom dafa baax.
Gis ngeen mbooloo mi yëpp noo ko teeru la dugg tigi la mu ni Sidiki Kaba.
Fan la demoon?
Dara.
Tamba.
Dellu dëkkam rek nag.
Waaw.
Moom saa buy dugg Tamba la dëkk. Tamit nag bu dëkkee Tamba fa mu dem Tamba nag.
Mais Tamba rek lay dem.
Ah Tamba la dëkk, il faut mu dem Tamba.
Del dem xool tamit sa Tolluwaay déedéet, yeneen région yi.
Moo tax nag du mi ngi Dakar. Tolluwaayam kay ku si nekk ak sa base.
Waaw.
Yow laajal base bun.
Waaw, Gossas la.
Bougane daa am base te fu ne lay dem.
Non, Bougane Sénégal la.
Ah waaw.
Waaw.
Après c'est un anti-système.
Anti système la. Le point actu dafa ñëw ci docteur Oumar Sané mii nee na waaw de. Nee na ku wax waaw wax na waaw, ku waxul waaw wax na waaw. Moom Oumar Sané mii nee na Amadou Ba mi nga xam ne moom la ñu tànn, en tout cas moom lay topp. Force politique incontournable à Gounass et dans la banlieue dakaroise. Moom Oumar Sané mii nee nañ man nee na moom de Amadou Ba la tànn te mi ngi ci ginnaawam. Lu mu ci góobee gal ko. L'actuel directeur de la modernisation de l'équipement rural préfère ne pas y aller par quatre chemins. Pour lui, le choix du président Macky Sall portant sur Amadou Ba est le meilleur qui soit et surtout le seul qui vaille.
Très bien.
Am nga ci droit bu la neexee.
Lu Odia wax.
Ana Odia?
Odia ngi si ginnaaw.
Man de xam nga lu ma ci
Mi ngoog.
Anamu.
Demal si ginnaaw.
Maître du jeu politique en banlieue.
Nga ne maître du jeu bi.
Ah, mi ngoog.
Le point moo ñu yëpp dëgg dëgg dëgg.
Le point daal joxe na xalaatam.
8 heures jot.
Def na ko point final. Premier ministre Amadou Ba mi ngi nii sañ sa ba jekk doo dem Tivaouane sol lu weex, jàmm la woote.
La paix.
Waaye jamono joojee bun dafa plongé de. Bun jon dafa plongé su ndoxum.